Wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Mourtala Ndiaye di coordonnateur FAVOCAP, muy fonds d'appui pour la vulgarisation des enseignements de Cheikhul Khadim, di mbooloo moo xamante ni ay mbokki taalibe yoo xamante ni ñu ngi ci ay barab yu fasantikoo ci àdduna bi, ñoo ko taxawal ngir loo xamante ni day jëm ci liggéey bi nga xamante ni sëñ Muntaxa woote na ko ci gën a dundalaat yoon wi ci wàllu xam-xam. Liggéey bi nag, li nga xamante ni mooy objectif bi mooy taxawal benn fonds boo xamante ni fonds d'appui lay doon ngir ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam yoon wi, téere yi nga xam ñu ngi koy bind mu jëm ci sëriñ bi, ak tamit téere yi nga xamante ni sëriñ bi bind na ko ci xam-xam, ñu koy gën a leeral. Kuréel gi jug ngir lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu édition bi la, ñoom ñu jël ko en charge. Kon loolu mooy li nga xam mooy mission kuréel gi. Mu mel ni kuréel gi biñ ko sosee yàggul, waaye am nañ ci ndigalu ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba, muy Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Dem nañ keroog Poroxaan ba am nañ ndigal ci moom ci liggéey bi, mu jox ñu aw tur nga xamante ni fi mu ne liggéey bi day door. Liggéey bi nag, ni nga xam noonu lañ fas yéene incha allah mu doxee, tënk nañ ko, nos nañ ko ci ay comité wala ay commission. Bi ci jiitu di coordonnateur général, am tamit comité bi nga xam mooy comité secrétariat général, am comité scientifique, comité finance ak trésorerie, am comité communication, am comité édition ak beneen comité bi moo ko tëj mooy comité vulgarisation. Nga xamante ni bépp borom xam-xam boo xam bind nga téere boo xamante ni day jëm ci yoonu murit wala mu jëm ci loo xamante ni mbindum sëriñ bi mu ñuy gën a leeral la, bu ci kuréel gi jotee danañ ko jox ñi nga xamante ni ñooy comité scientifique externe bi nga xamante ni ñoom moom lañ constitué, moo xam ci wàllu arabe la, moo xam ci wàllu français la wala ci côté anglais, langue bu mu ci mën a doon rek, buñ ko jotee danañ ko jox comité yooyu ñu saytu ko ba valider ko. Buñ ko valider nag, incha allahu rabbi, selon normes yi nga xamante ni moom la ñuy établir, xëy na comité yi dinañ gën a ñëw gën cee joxe ay explication. Bu defee buñ ko valider, comité édition dana ko jël, xool ko, dem gëstu ay imprimerie yoo xamante ni dinañ leen mandargaal ci seen qualité liggéey ak xarañte gi ñu am ci wàllu imprimer ay téere. Bu ko defee waa finance danañ ko financer à 100%, ñu édité ko incha allah. Bu ñu ko édité ba noppi, ki nga xamante ni mooy auteur livre bi danañ ko ci jox benn pourcentage, beneen pourcentage bi danañ ko jël di ko distribuer ngir jëmmi suñu borom ci barabi xam-xam yi, moo xam ay université la, moo xam ay bibliothèque la, moo xam ay journaliste la, moo xam ay chercheur, moo xam fépp foo xamante ni rek barabu xam-xam la wala nitu xam-xam la, danañ fexe téere ba yegg fa ci anam goo xamante ni anamu xidma lay doon, nga xamante ni duñ ko jaay, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ñu ciy woo nag mbokki taalibe yëpp, moo xam biir Sénégal la, moo xam biti Sénégal, ngir ne kat jot na sëkk message bi nga xamante ni moom la sëriñ bi doon jàllale gën a jàll. Ndax xam nañ ne ba léegi kenn ku ci nekk xam nga ni message sëriñ bi niñ ko war a jëriñoo dëgg-dëgg mën nañ ne des na, rawatina nag fii di bitim réew. Kon loolu ñu ngi ciy woo murit yëpp, muy kuréel goo xamante ni lépp incha allah danañ ko def tënk ko ci transparence, waaye nag mu nekk lépp loo xamante ni def nañ ko ci tamit ngir jëmmi suñu borom rek lañ ko ciy defee. Kon yaakaar naa ne loolu mooy liggéey bi, di ñaan tase ceeg tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam, lëkkale ko li nga xamante ni mooy wooteeb Cheikh Mouhamadou Mountakha bi, ba ni nga xamante ni noonu la koy waxee saa su ne rek mooy liggéey bi bañ a laal suuf. Kon yaakaar naa loolu mooy FAVOCAP, fonds d'appui pour la vulgarisation des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu moo tax kuréel gi jóg. Incha allah comité yi dinañ ko gën a leeral. Képp koo xamante ni bëgg nga cee tàbbi, mën nga jokkoo ak ñun ci favocap@gmail.com wala nga dugg ci site internet bi nga xamante ni mooy www.favocap.org. Donc ku dugg ci plateforme internet boobu wala ci email bi di nga mën a jokkoo ak ñun ngir tàbbi ci liggéey bi.
Bépp borom xam-xam tamit boo xamante ni bind na ab téere bu remplir critères yi nga xam moom lañ fi précité sànq, bu duggee ci site bi dana mën a login, daal di soumettre li nga xamante ni mooy œuvre am, ñu def étude bi. Buñ ko valider rek, incha Allah danañ ko mën a mool. Lépp rek ñu jublu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan ànd ko mbooleem murit yi ba tase ceeg li nga xamante ni mooy ngërëmal sëriñ bi, ba liggéey bi gën a yaatu ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.